Abu, ma jox la benn du information, dama koy codé, dama ci def code. Sànq loo mujj nga ne kuy accoucher dem.
Kuy accoucher dem Paris.
Waaw, léegi ma Abu, ma codé tuuti.
Ku feebar dem.
Am na d'ici semaine prochaine dinañ dégg une quelqu'un.
Ouin national. Ouin national. Bu dee bi.
Te ouin national ba.
Ouin national, international.
Bi moom fekkee moo ko, bii fekkee moo ko de. Moo benn caméra woon.
D'après source kii. D'après source souverainiste ko moom mu ngi commencé fii ci suñu kii yi.
Ouin national moom.
Loolu bu amee nag, loolu bu amee nañ ci pétition.
Ouin national, international.
Ouin international waroon nekk ouin national.
Ci jamono ji nga xam ne ñoom nee nañu France dégage.
Waaw.
Ouin national. Dans quelques jours, ouin national fële. Waxuma dara nag, bu ma kenn, je n'ai rien dit.
Wax nga de.
Waxuma tur, waxuma dara, ma ne ouin national, ouin national fële, des biberons internationaux là-bas.
En tout cas,
Et des rues, il y a des rues qui vont prendre vol.
Rue Paris.
Am na ay rues yu jóge fii jël vol dem France. Donc moo tax ma ni Macron, boo dégg sax ma ni géwalu tubaab la.
La yow it.
Te Oussou day jaay saf làmmiñ, waaye kii day saf làmmiñ. Macron bi nga xam ne dafa xam cuu, xam caa, xam carara. Moo tax Macron mbéj ko pasaale ko.
Avocat bi fi ñëwoon saaga ñu ñun ñëpp.
Juan moo tax ni Oussou fi nga kii Abu.
Avocat bi ñëw saaga ñu fi, saaga suñu institution, ñun ñu ko doon tàccu.
Waaw.
Ana Sénégalais boobu, kan moo ñëwee génn wax?
Nañ ko bëtal, nañ ko bëtal.
Tey Macron génn, ma am gis naa ñu commencé roog a jeeru.
Waaw,
di partager texte Ousmane, di ut buntu.
Mais Abu, ñun loolu duñu leen ko may.
Non, duñ leen ko may.
Mais Abu, duñu moo tax ma ne fii nii.
Non,
nañ ko bëtal, nañu bëtal xew bi.
Non, non.
Ba suba.
Ba suba.
Waaye lu ñu mën a wax daal mooy ñun duñu may benn yoon Oussou rebondir ci lii.
Macron daal gatsa gatsa française.
Waaw. Réciprocité, waaw, noonu la.
Oussou, tu as l'occasion, chaque jour ñu ne Oussou fen loo ñu. Oussou, tu as l'occasion da parce que Macron est homme, tu es homme. Jëlal vol nga dem France, ndax Oussou da nga am fit. Parce que Oussou da gis naa ab nañu wax, Oussou nañu ko dëgg.
Mais pourtant tant que bés, gis nga bés bu defoon loolu si laay xamee ni nii.
Man ci laa koy
parce que toog fii sa page Facebook bi Tontu Macron.
C'est simple bi nga ne yow. Te yow nee nga yow doo seetaan. Doo nekk ci réseaux sociaux te doo yëg. Mais te pourtant mi ngi defanteeg Macron fii, waaye mais Oussou, defante bi pour mu saf ñeex, jëlal vol nga dem France, toog fa rayanteeg moom, dafa mën a fekke waaye wee national.
Benn association bu diaspora bi mooy diaspora dafa contribuer ci xeex bi, na dem seeti leen. Su demee mu dajale diaspora bi.
Abu,
parce que diaspora France dañoo jouer rôle bu ngande.
Ba ma gëjee France.
Mu dem ba foofu, mu toogee, mu jàkkaarloog Macron
Mais Oussou na ñëw seet si ñu, parce que waa France ñu ko bëgg seet si.
Waaw, mu jàkkaarloog foofu Macron ci dëkkam. Sékou Touré da ko fi defoon. Taxaw dem ba France, Thomas Sankara daa dem ba ci seen sommet yi wax ak ñoom.